Sëriñ Abdou Lahad moom lim daan wax moo feeñ ci boppam. Daf ne lu ne fang jërul woon ko ami bët, lu ñëpp lu ne léng jërul woon ko ami bët, ndax ku ami bët dana ko gis, ku amuli bët jërul wax ma nga ne, ndax boo ko wanee doo ko gis. Yaakaar naa ne nag ci yoon ci murit gi, ci taalibe yi, def naa ne mbiram Sëñ Abdou Lahad moom, Sëñ Abdou Lahad dootul ku ñuy jàngal kenn, ndax nit koo xam ne foo geesoo gis jëfam, foo dégloo déggi waxam, te benn waxam, discours am bu nekk mën naa yor at man ke ku ko jël utiliser ko rek, def ko sa feuille de route de planning de avenir rek, mën na laa yor ci li mu doon jàngale, ni mu meloon, li mu doon wane, fi mu teg nit ñi. Yaakaar naa ne loolu rek doy na ci jàngale Serigne Abdou Lahad. Yaakaar naa ne jamono bii ci de.
Maa ngi tudd Ousseynou Guitara, nekk coordination bibliothèque, ci coordonnateur bi, ci kilifa ak responsable bi di sëñ Moustapha Guitara. Comme ni nga ko waxee, màggal gi ak Daaray Kamil, ko wax moom sëñ Abdou Lahad mooy Daaray Kamil, ndax fi lañ ko denc. Moom moo créé Daaray Kamil atum 1977, def ci loo xamante ni macha Allah ci wërulu xam-xam. Tey jii ci xam-xam lu bare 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 lu ñu gis ci yoonu murit, nit ñi di ko jëriñoo, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko feeñal ci barab bii. Nga xamante ni lépp lu jëm ci xaside yi, lépp lu jëm ci xam-xam yi, alxuraan ji yëpp mi ngi fi. Lépp lu ci yoonu murit nit ko war koo xam ci Sëriñ Tuubaa wala ci ak njabootam, su duggee ci barab bii mu dana ko fi fekk. Mu nekk barab boo xamante ni barab bu am solo la ci yoonu murit, ndax lépp loo xamante ni nit ki soxla woon na pour xam Sëriñ Tuubaa ci ab liggéeyam, ci xam-xam wala ci ak njabootam, bu dikkee fi dina ko xam.
Man Modou Faye laa tudd, ñu gën ko xam ci Baye Faye, dëkk Touba te Ndaamaatu Kaat. Cheikh Abdou Lahad de sëriñ la boo xam ne nii benn la woon, ndax man mii de bu may tox si Touba, Yàlla ak moom la. Maa nga dëkk ci Khombole. Muy wax ne dëkk bii di Touba, képp képp fi dëkk si, maay sab dund yemut ci sa jaamu Yàlla. Ku fi am pojom néeg mooy sa seede yomal xeyam. Ci laat mais boo ak sama njaboot toxu si fii ci Touba te rëccu ma ko, ndax ba ma ñëw sama loxo neen laay war te sama kër ngi macha Allah. Loolu Cheikh Abdou Lahad moom ma di ko sante. Cheikh Abdou Lahad kenn la koo xam ne nii sa sëriñ la boo bu ne asalaamaaleykum, mbooloo mi fi lu bari bari ñëpp danaa tekk, ah di dundalu alxuraan, di digle digal, di tere loo xam ne li Yàlla santaane rek lay wax, moom la ñuy digal, moom la ñuy tere. Cheikh Abdou Lahad sëriñ la boo xam ne nii muy xalifa général boo xamee fu mu taxaw ne asalaamaaleykum, lu mbooloo mu bari bari ñëpp na tekk, loo fay jëlee ay njariñ rek, ay njariñ nga fay jëlee. Yal na ko Yàlla fayal.
Kilifa gu ñàkk caaxaan la monsieur Abdou Lahad, caaxaan bëggu ci yéen dara. Fii nu taxaw tey moo ko fi def, jumaa ji moo ko fi yokk, mboolem di Sëñ Tuubaa defoon ne da ko avancé. Kenn magu mënu ko ci xalifa yi, jàmbaar la. Yàlla yàgg yokk leeram, Yàlla guddal suñuy fan. Nun dañ ko daan siyaare bi mu fi nekkee, di ñëw di ko seeti, di fi ñëw di ko fekk ba mu yokk jumaa ji ba def li def, tabax sooroor, def lépp, defar kër Tuubaa gépp, defar armée yi, defar lépp. Armée yi ni robe léegi Sëñ Abdou Lahad ko fi def. Yàlla yokk leeram. Maanaam lu salte woon rek Tuubaa dindi na ko, bu doon ay dëkk ci biir kër yeeg mbedd yeeg lépp, Sëñ Abdou Lahad dindi na ko fi doo ko dem. Xanaa dañuy balewaatu rek, waaye Sëñ Abdou Lahad dindi na lépp doo ko dem Mbàkke Bale.
Màggal gi nag gis na ko sëñ Abdou Lahad moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, ci taxawaayam ci yoonu murit, ndax jëmmal na lu bëree bëri ci yoonu murit. Tey jii bu ñu gisee yoonu murit doxee ni muy doxee, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ci côté Pastef, ci côté worma, ci côté talibé, da ko jëmmal, da ko wane. Moo tax génération bu ñëw rek day fekk jëfam, ndax ay jëfam dafa fés, ay aw melokaanam dafa fés ci culture beeg, ci melokaan weeg, ci waxin weeg, lépp macha Allah, mu liggéey ci liggéey bu bari.
Boo ma ci laajee ci sëñ Abdou Lahad dinaa ci sawar lool, ndax sëñ Abdou Lahad moom yaakaar naa ni kenn umpalewul li mu doon, di doomi Sëriñ Touba yoo xam ne nag lépp lim bi diirub li mu fi ne mi ngi doxal li sëñ Touba di santaane, ci la teg tànkam. Li sëñ Touba di wax loola lay wax, li muy digle moom lay digle, li muy tere moom lay tere. Bañ na ko bañ tudde ko ñàkk caaxaan. Man miy wax ak yow, sama xol deme na ci sëñ Abdou Lahad noo xam ni mënuma ko sax a wax. Su ma ko waxee sax dana sori lool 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 lool, ndax sëñ Abdou Lahad bis bi mu nelawee ci laa jóge ba nëgë ni kenn du wax mukk ñu ni tayuma ko, ma ni moo ko tey, ndax lu mel ni dof sax def naa ko, ndax jóg naa di dem ba xaw ma fu may taxaw, ba dem lu sori lool doog a wàññi ko ni man fan laa jëm. Ah, ñun daal sëñ Abdou Lahad mënuñu cee wax sax ba jeexal ko, ndax moom daal ñëpp xam na ko rek.
Mouhamadou Diagne laa tudd. Dëkk fii ci quartier Firdawsi ci Touba.
Lan ngay wax ci bisu tey bii?
Bisub tey bii mooy bis bi nga xam ne Moo gën a màgg ci bis bi, ci bis yëpp, te borom bis bi moo ko yeyoo. Ku nekk xam na ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké ku ñàkki caaxaan la woon, ku ragal Yàlla la woon, te dañoo tarbiyu ci taalibe ak ragal Yàlla ak liggéeyi jaamu Yàlla. Loolu ku nekk xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yal na Yàlla yokk ay leeram ak njabootam gi mu fi bàyyi itam, Yàlla leen fi sunu borom bàyyi. Sëriñ Touba fu yoo Cheikh Abdou Lahad Mbacké fu yoonu mu yegg moo ko fa àggale. Ku nekk xam na ne ñàkki caaxaan fi moom la dëppe, te doon daa diggal ni jaamu Yàlla. Nee na bu leen yaakaar kenn ku dul Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, tey liggéey, tey góorgóorlu, du dunde saw ñaq, fonk sa yaari waajur. Loolu Cheikh Abdou Lahad Mbacké noonu la yare ci Touba gi. Kon Yàlla Yàlla yokki leeram, yéen ñi itam Yàlla Yàlla guddal seenu fan, yàlla nañ ko fa teewe ay màggali màggali màggal.
Cheikh Abdou Lahad Mbacké ku baax la, ku tedd la, ku gën la, ku teg ci yoonu murit loo xamante ni nii kenn defu ko fi. Yoonu murit lim fi def bari na lool, macha Allah. Yàlla nañ koy Yàlla fayal ci daraja Sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Yàlla li mu bëgg yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal te mu defal ko lu kawe njortam. Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad moo xàll yoonu murit ba lépp lu mu ci war a def da koo def ko nam ko war a defee. Alxuraan moo ko teg fa mu ko war a teg. Bëgg nañ ko bëgg goo xamante ne sax suñ xel mënut a wax loolu lépp liñ ci war a wax. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, Sëñ Abdou Lahad moo dàq lu bari, moo génne lu bari, ndax fii fekk nañ fi noonu, fekk nañ fi lu bari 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 fii ci Touba. Sëñ Abdou Lahad, Yàlla na ko Yàlla doole tawféex bu baax a baax, yal nañ Yàlla taaf ci barkeem. Cheikh Abdou Lahad dàq na lu bari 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 ci Touba Mbàkke. Yàlla suñ xol yi sedd na ci moom lool. Yàlla na ak njabootam barkeel di dajji Sëñ Touba Muntaxa, barke Amdi Moodu Mbenda, barke Alxuraan, barke Cheikh Aliou Fall Mbawar, barke Sëñ Cheikh Fall Amsatu Aliou. Yal na yàgg lool te wér. Jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
Sëñ Abdou Lahad moo taxaw fii ni lépp lu bon ci dëkk bi ak lu salte, lu jëm ci lu ñuy fowe ak lépp lu bon lu jëm ci lu ñuy tere, garuma ci sax man bakkan, bakkan sama bakkan, seen bakkan laa ci gar. Waaw, liggéey liggéey bu rafet, lépp luy salte mu jëlee ko fi. Moom daal ñàkk caaxaan gi mu tudd, nee na tur yëpp man ñàkk caaxaan gi ma tuddee ma ci gën a neex. Kon daal yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Xaadimal Moustapha. Ñu yàgg fi di ko siyaare, di ko ñaanal, te lépp luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla sa borom nangu, te yéen itam yàlla na leen fi yàggal, Yàlla yàggal te rafetal leen seen liggéey. Soxna Numbe Seck laa tudd, dëkk Ngaay.
Jaxeer Gueye laa tudd, dëkk Kaolack, Touba Ndorong, pencum sëñ Basir, marché Ocass. Ñëw nag ci bisu Baye Laat Mbàkke bii rek, di sant di gërëm rek, sant ñëw kontaan lool nag ci bisu Baye Laat Mbàkke bi, ndax Baye Laat Mbàkke xam ay jaar-jaaram ak i def defum, boo ñëwee ci bisam sa yëpp faju na. Yal na Yàlla faj soxla yi, yal na Yàlla faj aajo yi, may nu fan wu gudd ànd ak wér ak wér la. Yéen ñi ngeen dund ba seeni doom di ko def ci barke Baye Laat Mbàkke. Man dama ko daan fekk Touba Bel, booba tuuti la, bu ñu xëyee ma toog nuyu ko, bu dikkee ni tur wi ngeen may wooye ñàkki caaxaan moo ma ci gën a neex, tur wi ngeen may wooye de ñàkki caaxaan moo ma ci gën a neex. Yal na ko Yàlla teeru àjjana yi gën a kawe te Yàlla barkeel seen liggéey.